Ñun ñëpp am nañ ay rêve.
En fait, man femme d'affaires laa bëgg a doon vraiment.
Man ingénieur en cybersécurité laa bëgg a doon.
Man moom entrepreneur laa bëgg nekk.
Mais néew na si ñun ñuy atteindre seen ay rêve, soit problème mu famille lay doon.
Sama papa fu mu toll di xuloo ak sama yaay.
Xam nga ne du ma toog fi di wax ak yow. Doole ba rey la, c'est ça.
Sama àdduna jaxasoo na.
Soit benn affaire bu la bett boo musul yaakaar.
Sama papa dafa def soog. Sama yaay gaañ na. Deseetuma kenn.
Soit yeneen problème lay doon, mais en tout cas ñi atteindreul seen objectif yépp, kenn ku nekk ci ñoom am na excuse bu mu naan moo ko teree changer àdduna. Fan nga bëgg a nekk dans un mois, 6 mois, un an? Est-ce que da ngay toll même niveau bi nga tolloon, même néeg bi nga nekkoon ak même koñ bi nga dëkkoon, wala da ngay
joxe li nga am lépp pour génn ci galère bi nga nekk, liggéey H24 matin?
Relax, tey kenn du yuuxu te dund yépp dina changer. Boo toogee gëmloo sa bopp ni mënoo koo def, wax nga dëgg, mënoo koo def te doo ko mës a def ci sa àdduna. Mais aussi boo toogee gëmloo sa bopp ni mën nga koo def, foofu it wax nga dëgg, mën nga koo def te luy sotti lay doon par force. Alors est-ce que pare nga pour changer sa dund? Déglul bu baax, reste concentré. Ñaari façon nit yi ñooy seetaan vidéo bi, te boo nekkul A yaa ngi B, je t'assure. Ñi dañuy seetaan vidéo bi pour après ñu toog naan: "Wow, yaa ngi dégg médicament li muy wax? Non, kii am na xam-xam, sama yaram baa ngi daw wallaahi." Oh, buñ paree si loolu, 5 minutes la ñuy defaat si vidéo bi, jot message WhatsApp. Et comme ay nit yu yomb a këf lañ, dañuy bës dem tontu, dikkaat toog, peut-être seetaan ba vidéo bi jeex. Après ça y est, jeex na. Seetaan moo leen ñoroon, seetaan nañ op, dañuy dem nekk ci beneen affaire. Duñ appliquer, duñ vérifier liñ jàng, te bu ñuy paree di statut vidéo bi. Ñoo ñooy premier cas bi. Ñeneen ñi moom dañuy seetaan vidéo bi pour après ñu dem gëstu ji, appliquer. Ñoo ñooy seetaan vidéo bi toog naan: "Mais médicament lan la bëgg a wax fii? Lu tax mu wax ko? Ah d'accord, ah côté bii lay waxee." Ñoo ñuy seetaan ba pare dégg business dugg si, dégg livre yu bees wëri ko, dégg ay solution réparer seeni erreur, dégg formation xooli luñ fay jàngale. Ñooy nit yi nga xam ni lu dul xam-xam ñoru leen, te luñ jàng def ko pour am ay résultats. Ban kaas nga bokk? Bul nax sa bopp. Déglul bu baax, reste concentré. Ñenn si yéen malmené nañ seen cerveau yi, foowee nañ seen xel yi ba concentré wu si benn affaire pendant 2 minutes mënuñu ko. Toog jël seen temps nekk si benn affaire pendant 10 minutes sax mënuñu ko. Waaw, ma laaj leen, ku mënul jël 10 minutes jox ko boppam, est-ce que dina mën a jël 2, 3, 4 semaines def ko si avenir am? Bu leen ma ni waaw, parce que avenir am mooy boppam, lu mu deful ci boppam kay du ko gis si avenir am. Loolu c'est logique, non? Jëlal sa temps nga déglu bu baax, bul bokk si ñuy seetaan vidéo bi dem nekk si leneen. Bu dee loolu la, kon amul sens nga koy seetaan. Reste concentré. Problème mu jeunes yëpp, xam nga lan la? Ñàkk ouverture d'esprit ak ay habitudes yu bon. Je m'explique. Da ngay jàkkaarloog jeunesse bi di wax, di génne xam-xam, di ko séddale, ñoom ñëpp ñëw ne la: "Tëj sa gémmiñ, amoo xam-xam, waxul dëgg de, bu ko kenn déglu." Mais nit même bu amul xam-xam ñëw di wax ak yow, déglu ko. Te sax kuy wax xam-xam dëgg yow mën a xàmmee tamit. Xaaju jeunesse bi yëpp ñàkk ouverture d'esprit ak ay habitudes yu bon kese leen sonal. Mais déglul bu baax. Ñaari tànk la la Yàlla jox, xañ sa morom benn, xañ sa beneen morom ñaar. Ñaari loxo la la Yàlla jox, xañ sa morom benn, xañ sa beneen morom ñaar. Déglul bu baax. Ñaari bët la la Yàlla jox, xañ sa morom benn, xañ sa beneen morom ñaar. Tibbal sa bopp seex saakam yi, am na ñu ko bëgg te mënuñu ko. Ni may waxeek yow, am na ku Yàlla xañ xel, mu ngi ci mbedd bi di dox. Hôpital am na ku fa nekk ci diggante dund ak dee. Ni may waxeek yow rek, am na ku ñu suul. Et puis sax même bu dee am na lu la Yàlla xañ, xañu la lépp quand même. Waxoon naa la, Yàlla mënul tëj say buntu, tëj say fenêtre, fàtt tur yi ba pare damm say tànk. Dieu n'est pas si méchant que ça. Yàlla soxorewul noonu. Waxoon naa la tamit, bés bu say buntu tëjoo, wëral fan la fenêtre yi nekk, nga concentré wu si. Foo gis problème, foo gis naqar, gis fa métit, am na ay opportunité yu làqatu si ginnaaw. Waxoon naa la ko te waxaat naa la ko. Déglul bu baax.
Chaque at bu bees, même nax yi ñu naxee woon la ñuy naxaatee. Et le pire mooy que ñun suñu bopp ñooy nax suñu bopp. At bu bees ñëw na, ñëppay am énergie bu doy pour commencer ko, motivation yépp yéeg, ku ne di fixer objectif: lii laa bëgg a def, fii laa bëgg a dem, dinaa inscrire salle, dinaa tàmbali business, dinaa teel a yeew, dinaa commencer lire, dinaa yu dul jeex, objectif yu dul jeex. Après ñu dawal un mois, deux, trois, affaire yi commencé tar. Ñi tegoon business gisuñu client, arrêté nañ te di naxee seen bopp: xaaral ma dem dugg ci beneen affaire. Ñi doon dem salle, seen yaram yi commencé naa metti, ñu tëbal benn, ñaar, ñetti jour, jaaree fa bàyyi. Déglul bu baax. Ñu commencé woon seen entreprise, dugg nañ TikTok, posté fa ay vidéo, kenn woowu leen, jaaree nañ fa def ko excuse, toog naan waxuñu dëgg, TikTok du ñëpp fa mën a jaay luy jar. Si gàttal, ñii abandonné nañ ci janvier bi, ñii février, ñi commencé waat nañ seen habitude yu bon yi, ñii toogaat nañ fi ñu toogoon di xaar 2026. Et bu 2026 jotee, ñu toog fas yéene commencé waat lépp, recommencer à zéro. Même cycle bi la, même tournée bi ñu tourné woon la ñuy tourné waat. Lan moo tax? Lan moo tax à chaque fois ñuy dellu si waat fi ñu commencé? Déglul bu baax. Erreur bi nit ñi di def mooy que dañuy jàpp ni motivation kese lañ soxla pour réussir. Dañuy jël seen temps, seen doole ak seen énergie def ko ci benn motivation, fàttali des, alors que du motivation mooy tax nga tekki, du motivation moo lay génne ci métier bi ngay dund. Mais par contre, motivation benn la ci mbir yi tax nga changer sa àdduna. Ci gàttal, mën na la yóbbu ci kanam, mais du la yóbbu ba nga àgg fi nga jëm. Loolu kese tax defuñu vidéo fin d'année, parce que pare woon nañ ko, mais ci diggante bi lañ xam ni soxla woo leen loolu, soxla woo leen kuy xëy chaque jour di leen defal vidéo naan leen liggéey mooy tax ngeen génn si, di yuuxu pour motiver leen wala di répéter la même chose chaque jour. Soxla woo leen loolu. Certes, soxla ngeen ku leen motiver, mais am ngeen ko ba pare. Vidéo motivation yi du xaaj du jeex ci internet bi, et pourtant chaque jour nit yaa ngi gën a pauvre. Donc am na fu am problème, am na lu ñu war a xoolaat, parce que chaque jour nit ñaa ngi motiver, mais chaque jour ñuy gis ay pauvres yu bees. Mais déglul bu baax, reste concentré. Problème bi gën a mag ci jeunes yi mooy xamuñu ba pare nanguwuñ ni xamuñu, mokkaluñu ba pare nanguwuñ ni mokkaluñu. Da ngay def vidéo 15 minutes di wax ci sujet buñ maîtriser wul, ñu seetaan 5 minutes ki te jàll ci leneen. Au fait, xamuñu ni seetaan sujet boo maîtriser wul mooy tax nga maîtriser ko, déglu loo xamul mooy tax nga xam ko. Su ma ñëwee ne tey dañuy waxtaan ci dopamine wala tey dañuy waxtaan ci storytelling, xaaj bi yépp kenn du seetaan wala kenn ci ñoom du seetaan. Mais boo ñëwee ne àdduna dafa metti, da ngay liggéey ba sonn te doo am dara, ñépp lay déglu ba nga pare, tout le monde. Sujet bu ngeen maîtriser ba pare, lu ngeen comprendre ci biir ak ci biti, yéen ci seen jëm bopp waratoo leen perdre seen temps di ko seetaan. Li ngeen di bañ a seetaan noonu mooy li ngeen xamul, te li ngeen xamul moo leen di teree àgg fi ngeen bëgg a dem. Pauvre bi xamul li riche bi xam, moo tax mënul am li riche bi am. Connaissance ngeen manqué. Ku manqué connaissance nag soxlawul ku toog di ko yuuxu pour motiver ko, mais ku ko jox connaissance yooyu la soxla, et pas n'importe quelle connaissance, c'est important. Équipe bu Médicament bi yëpp a toog jël seen temps di xalaat fan lañ war a mën a jaar pour résoudre problème bi pour de vrai, lan lañ war a def pour que dund yu bari changer ci 2025 bi. Waxtaan nañ ak ay entrepreneur, waxtaan nañ ak ay employé, déglul bu baax, discuter nañ ak ay pauvre te discuter nañ ak ay riche. Xool nañ pauvre bi yan ñooy problème am, xool riche bi nan la def ba résoudre problème yooyu, yan compétence la riche bi am te pauvre bi amu ko, lan la riche bi di def te pauvre bi du ko def, fan lay jaar te pauvre bi du fa jaar. D'après suñuy analyse, d'après ñi ñu jot a waxtaanal, muy pauvre di riche wala employé, cinq problèmes yii lañ détecté ci ñëpp. Muy benn, ñàkk mën a taxawal ay habitude yu baax; ñaar, ñàkk mën a jaay; ñett, ñàkk mën a manipuler; ñeent, ñàkk xam xaalis. Et cinquièmement, surprise la, mu ngi ci recherche yi équipe bu Médicament bi yépp doon def. Maintenant, lu tax ñu choisir cinq problèmes yi? Lu tax ñu ni cinq problèmes yi ñooy problèmes yi tere changer nit ñi seen àdduna? Eh bien, premier problème bi sonal nit ñi mooy habitude yu bon. Lu tax? C'est parce que habitude yu baax, ku ko am sa dund du bon. Loolu c'est logique, ñaari affaire la yu àndul. Kii day préféré seetaan porno, procrastiner, jël li mu war a def tey yëpp di ko pousse ba suba, ginnaaw suba, ba at bi jeex, masturbation ak tux. Tandis que kee day préféré lire, jàng lu bees, discipliné, lépp lu mu war a def da koy def fi mu ko war a defee ak si heure bi mu ko war a defee, sport ak méditer. Alors ay habitude ñooy différencier nit ñi fan la ñuy mujjee ci seen àdduna. Aristote sax wax na ko: la réussite n'est pas une action mais une habitude. Réussir ci sa àdduna, am li nga bëgg, du benn affaire booy def noonu rek mu ñëw. Non, ay habitude la yooy def, teg ko, boole ko ci sa dund pour suba mu jural la succès. Deuxième problème bi teree changer nit ñi seen àdduna mooy ñàkk mën a jaay, ñàkk mën a jàkkaarloog nit, convaincre ko, wax ko ay wax ba mu jënd li ngay jaay. Lu tax? Eh bien, c'est parce que amul kuy mën a jaay di nekk pauvre ci àddunaam. Amul benn nit buy mën a convaincre ba pare di nekk pauvre. Lu tax? Parce que pour nga am xaalis, lenn kese ngay def, mooy wëri loo mën a jox nit ñi. Boo ko amee, nga wëri li nga leen wax pour après ñu jox la seen xaalis. Simple comme salaamaaleykum. Donc boo mënee jaay, li nga mën a am si xaalis lakk du ko jeexal. Troisième problème bi bloqué nit ñi ci seen àdduna ak ci pauvreté mooy ñàkk mun manipulation. Manipulation, c'est-à-dire diriger, contrôler, naxante.
Manipulation nag am na côté yu baax ak côté yu bon. Ñii dañ koy utiliser pour yàq nit ñi, ñii di ko utiliser pour seeni bëgg-bëgg, ñii tamit di ko utiliser pour protéger seen bopp. Donc àdduna bi kenn mënu fee nekk te doo jaar ci manipulation. Soit dañ lay manipuler, soit nga manipuler. Soit dañ lay nax di am lépp liñ bëgg ci yow, soit nga leen di nax di am lépp li nga bëgg ci ñoom. Dëkk bi lépp la ñuy manipuler: nguur gi, peuple bi, télé yi, rajo yi, famille yi, employé yi, ba ci biir kër yi. Da ngay mokkal manipulation, protéger sa bopp ak ñi la wër, wala nga bañ see xam dara, ñu lay manipuler di manipuler waale ñi la wër. Quatrième problème bi tax pauvre yi bari, quatrième problème bi tax nit ñi mënuñu génn ci pauvreté mooy ñàkk a xam xaalis. Àdduna ngay gis nit buy jóg di wëri xaalis te xamul li muy wëri lan la. Lan mooy xaalis? Xaalis ay papier la, ay feuille la yu ñu photocopier jox ko valeur ci société bi. Est-ce que dañoo war a liggéey pour am ko, wala est-ce que dañ see war a ut ba pare liggéeyloo ko? Nan ngay jëlee xaalis liggéeyaat ci xaalis? Lan mooy indi xaalis dëgg-dëgg? Xaalis moom ci compte banque lay nekk wala ci bopp lay nekk? Riche yi ni ñuy wëree xaalis, est-ce que noonu la pauvre yi di ko wëree? Ñaata bunt nga mën a jaar pour am xaalis? Lu tax mu yomb ci riche yi, metti ci pauvre yi? En vrai, xaalis lu ñuy jàng la comme ni ñuy jàngee dawal, lu ñuy jàng la comme ni ñuy jàngee làkk anglais wala français, te xaalis lu ñuy jàng la comme ni ñuy jàngee bind ak lire. Mënoo leen am alal su ngeen xamul xaalis, te amul benn nit bu nekk ci kaw suuf am alal te xamul xaalis, parce que àndul. Mënoo dawal te xamoo levier, barre ak accélérateur. Quatrième point bi tax mënoo am xaalis ba wàcce ko seen waa kër mooy que xamoo xaalis te xamoo ni muy doxee. Cinquième point bi tax nit ñi mënuñu defar seen àdduna mooy surprise la. Mi ngi ci recherche yi équipe bi yépp toogoon di def pour trouver lan mooy problème bi dëgg-dëgg. Lu tax chaque jour pauvreté bi di gën a yokk, alors que am na nit yu bari yuy def vidéo pour motiver nit ñi pour ñu changer seen àdduna? Cinq problèmes yi ñooy problème yi bloqué nit ñi ci seen àdduna, muy entrepreneur bi, di maçon bi, businessman bi ak marchand ambulant bi. Bépp nit bu nekk ci kaw suuf, cinq problèmes yooyu bu koy régler ci dundam, dootul changer dundam, mais solution yi mu utiliser pour régler problème yooyu ñooy changer dundam. Te cinq problèmes yooyu lañ jël ay jours, ay semaines ak ay weer di xool nan lañ ko mën a régler benn yoon ba kenn dootu ko amati. Su ngeen xoolee, depuis le 8 décembre lañ gëj a dugal vidéo, et lenn kese taxoon ñu gëj a dugal vidéo mooy que dañoo def analyse yi ba pare, bind plan yi teg ba jàpp ni trouver nañ solution yi, mais biñ commencé waxtaan ak ay experts si lañ xam ni problème bi gënoon naa xóot liñ ko fogoon. Et comme suñu objectif mooy créer benn affaire boo xam ni ku ko topp, loo ñàkk a xam, loo nul nul, boo toppee état bi comme niñ ko joxee, di nga gis changement ci sa dund. Comme loolu nekkoon suñu objectif, te par la suite lañ gis ni am na lu manqué, si lañ décidé gën a approfondir analyse yi, changer plan yi, gisanteeg yeneen nit. Et foofu la problème bi nekkee, parce que am na nit yoo xam ni waxtaan ak ñoom téléphone du doy. Si lañ décidé gisanteeg ñoom. Déplacement yi commencé bari, voyage yi commencé sori, donc mënu ma woon continuer di def vidéo ci chaîne YouTube bi parce que temps bi mayuñu ko woon. Si lañ décidé aussi arrêté vidéo yi, seeti solution yi. Et bonne et heureuse nouvelle, trouvé nañ solution yi, am nañ plan yi, te tënk nañ ko si lu simple ci biir recherche yi ñu def. Mais comme ni ma koy waxee, xam-xam boo koy jox nit dalaa war a leer ni du doon lu koy lor. Boo demee bay jël sa temps di defar benn affaire bu ñëpp war a gis, benn affaire bu ñëpp war a utiliser, alors war ngaa xool ba xam buñ ko utiliser da leen di lor wala da leen di defar. Loolu kese tax amuñu woon fitu génne programme bi te testé wuñ ko, utiliser loo ko nit ñi, te ñun suñu bopp utiliser wuñ ko. La preuve, plan yi ngeen di gis yëpp ci formation bi la nekk. Ay stratégie la ak ay méthodes yuñ joxe ci biir formation bi, te plan yi partie bu ndaw la ci biir formation bi. En vrai, lii du formation, parce que formation mun na nekk benn affaire booy defar nii rek, commercialiser ko, après gars yi utiliser, mais liñ teg gën na xóot formation. Et comme nit ñi moo formation lañ xam, moo tax ñu tuddee ko formation. En plus, utiliser wuñ ko mu dox rek ñu génn jox leen ko, non, parce que peut-être mën na bañ a dox ci ñeneen ñi, parce que état d'esprit yi bokkuñu. Looloo tax ñu jël yeneen ñetti nit, utiliser loo leen formation bi pendant 30 jours: Fama, Matar ak Souleymane. Devinez quoi? Kenn si ñoom amatul problème mu jaay ak problème mu habitude yu bon. Au contraire, ñaaña ñu ngi dem salle, ñoom ñett ñëpp commencé nañoo déglu ay livre audio, te du ñu xëy journée sans méditation. Problème mu xam xaalis moom waxaale wu ma ko, parce que Zo moo fa jaar tekki for life. Xam naa ñenn si yéen xaaruñu ko woon, mais bonne et heureuse nouvelle, lépp lu jëm si waxu xaalis, équipe bi yépp booloo teg ko si loxo Zo. Macha Allah, traité na sujet bi si formation bi comme ni mu waree, lépp a leer, set te amul benn tâche. Si biir formation bi, bi manipulation sosoo ba léegi, bépp technique bu gën a dox si manipulation tànn nañ ko dugal ko fa. Si biir formation bi, bi habitude sosoo ba léegi, bépp technique boo xam ni mën nga faa jaar pour taxawal ay habitude yu dëgër këcc, tànn nañ ko dugal ko fa. Si biir formation bi, bi xaalis sosoo ba léegi, technique, stratégie ak yoon boo mën a jaar pour xam xaalis, am xaalis, gérer sa xaalis, tànn nañ ko dugal ko fa. Te ci biir formation bi, bi jaay sosoo ba léegi, bépp technique fépp foo mën a jaar pour fexe ba jaay nit ki li nga yor, mu ngi si biir formation bi. Souvent nag pauvre yi dañoo ñeme excuse. Ko si laaj lu tax amul lii wala defoo lii, par force dina wut lu mu lay tegal si table bi. Lu tax tegoo business? C'est parce que sama waa famille kenn financé wu ma. Lu tax investiroo si crypto monnaie? C'est parce que li ma yor si xaalis bariwul. Lu tax doo dem salle? Sama temps du ma ko may. Lu tax duggoo si formation bu lay jàngal? C'est parce que formation bi dafa cher.
Lépp loo mënti wax, am na excuse yu ñu lay tegal. Looloo tax képp ko bëgg a rejoindre programme bi, 35 000 francs kese ngay duggee ci biir formation bi. 7000 kese nga investir ci sa bopp pour jot ci plan yi changer sa àdduna. Après loolu, beneen affaire kese ngay soxla pour dugg ci formation bi, muy gëm-gëm, parce que fa la lépp di commencer. Mais comme c'est le début du voyage et que ñëpp a ngi ko doon xaar, fii ba le 1er février 2025, formation bi day nekk en promotion, c'est-à-dire 25 000 francs kese ngay duggee ci biir formation bi et les places sont limitées à 5000 personnes. Alors contactez léegi, réserver sa place. Numéro yaa ngi noonu, bii moo am WhatsApp, ñaar yëpp am nañ Wave ak Orange Money.